Moom day musle moom it ci mboolem musiba yeeg balaa yeeg nattu yi. Bu dee Tanwiiru Sudur, moom day neexal am xel di ko leeral. Bu dee Sindiidi itam, ci Sëñ Usmaan doon jàng léegi, moom tamit day aar ci yu baree baree bari. Bu dee alaa innani usni, moom wax nañ ne day alak am noonu. Loolu nag kenn ku nekk war naa ragal suñu borom subhaanahu wa taala di ko jàng ngir nit, ndax nit du warta lor moroomum nitam. Bala nga koo def daal, na fekk ñu tooñ la tooñ goo xam ne daal mënoo ci dara, te boo mënee jéggale sax moo gën. Ndax am na ku masoon, am na ci taalibe sëriñ bi kuñ masoon a ruural ay toolam, mu ñëw boole koog sëriñ bi. Sëriñ bi ne ko jéggal ko, ndax boo jàppoon nag yëpp jaay ko ak boroom nag yi jaay leen, lañ la cay fay du tax mukk nga jot yoolub jéggale. Kon nag jéggal ko. Kon boo mënee jéggale moo gën nga di ko jàngal kenn. Bu dee lawhul mahfuus, moom wax na ne ku ko mokkal duñ ko laaj ci bàmmeel. Bàmmeel am na ñoo xam ne duñ leen ci laaj, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Sëriñ bi itam indi na ko ci Tasawudu Shubbaan, te mooy bi muy wax ne wastasni mimman yasaluuna al anbiya summa al malaikatu fi ma ruwiya. Mu ne am na ñoo xam ne kenn du leen laaj ci seen biir bàmmeel. Ñooña bokk nañ ci yónnente yi. Bépp yónnente bu génn àdduna rek kenn du ko laaj. Bokk na ci itam malaaka yi alayhimu salaam, ñoom it kenn du leen laaj. Naka noonu ashuhadaa yi, ñi nga xam ne dañoo dee ci xare, ñoom it kenn du leen laaj. Naka noonu as-siddiquuna yi, ñoom it kenn du leen laaj. Naka noonu koo xam ne itam dafa yembadi, maanaam doful sax waaye dafa yembadi, nga xam ne maanaam xamul lu bari, kooku itam wax nañ ne duñ ko laaj ci bàmmeel. Naka noonu itam ab dof itam koo xam ne wérul ànd akum xelam, kooku kenn du ko laaj ci bàmmeelam. Naka noonu itam koo xam ne da ngaa fonk saaru tabaaraka di ko jàng sa guddi, moom it kenn du la laaj ci sa bàmmeel. Ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ay saxaaba yu masoon a toog ci barab, fekk ci bàmmeel lañ toog. Biñ toogee ñu dégg kuy jàng suratul mulk. Biñ ñëwee wax ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne leen suratul mulk de day musle ci mbugalum bàmmeel. Kon ku koy jàng kenn du la mbugal ci bàmmeel, kenn du la laaj ci bàmmeel, ku ko faral di jàng guddi. Naka noonu itam ku faatu itam ci jamonoy peste, maanaam feebar boo xam ne day wàlle, naka noonu itam ku ca faatu da nga am ak ngëm, kenn du la laaj ci biir bàmmeel. Naka noonu itam ku tawat jàng suuratul ixlaas ñetti yoon ci biir tawat bi, Yàlla dogal nga génn àdduna ca tawat ja, kenn du la laaj ci bàmmeel. Naka noonu itam ku faatu bisub àjjuma ak ku génn àdduna guddik àjjuma, ñooñu ñëpp kenn du leen laaj. Li tax may indi loolu, li sëriñ bi wax ne ku mokkal xasida mina lawhil mahfuus duñ la laaj ci bàmmeel, loolu moo tax ma indi yi nga xam ne am na yu ko gën a yomb te ñooñu kenn du leen laaj ci bàmmeel. Kon bu sëriñ bi waxee loolu lu mën a nekk la. Ba tey bokk na ci li ñu war a xam itam ne rëyu xasida bokkul ak rëy maanaa, bokkul ak rëy jëmm. Xasida mën naa rëy ci maanaa ba noppi tuuti lool ci jëmm. Ci misaal, boo xoolee xasida ak sindiidi, li muy rëy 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 ak li muy bari bari njariñ, fi mu ne xasida ak saana ilaahi bil munaajaati moo ko ëpp doole, te moom juróomi bayit kese la. Naka noonu Mafaatihul Bishri, moom it li muy rëy rëy rëy, Ahmadu Muxniyan moo ko ëpp doole. Am na nag yoo xam ne dañoo rëy ci jëmm ba noppi itam rëy ci maana, lu ci mel ne Jaalibatul Maraaxib, Mafaatihul Bishri, Nuuru Daarayni ak Xidmatul Xadim ak Muxaddamatul Xidma boobu. Yooyu yëpp ay xasida la yoo xam ne dañoo rëy ci jëmm waaye dañoo rëy itam ci maana. Ba tey bokk na ci xasida yooyu nga xam ne dañoo tuuti lool jëmm te rëy lool ci maana, Allahu min kulli karimin akramu. Sëriñ bi wax na ne ku ko jàng am nga yoolu ku jàng ab kaamil. Ku ko jàng am nga yoolu ku jàng ab kaamil. Nekkul ne jàng nga kaamil waaye yool ba ngay am. Comme ni ñu waxee ne suratul Ixlaas boo ko jàngee benn yoon rek, boo xaajoon alquran ñetti yoon jàng nga benn xaaj bi. Boo ko jàngee ñaari yoon wala boo ko jàngee ñetti yoon jàng nga kaamil. Boo ko jàngee benn yoon jàng nga xaaju alquran. Boo ko jàngee ñetti yoon jàng nga kaamil bi yëpp. Waaye loolu li ci jublu mooy yool bi rek, yool bi la suñu borom subhanahu wa taala di fay. Kon xasida Allahu min kulli karimin moom it sëriñ bi wax na ne ku ko jàng am nga yoolu ku jàng ab kaamil.
Bu dee xasida saana ilaahi bil munaajihaati gi ñu waxoon léegi, sëriñ bi wax na ne tiyaabaam àgg na ci taxaw taxawaayu mbooleem xare bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam masa xare. Bu dee jaawartu wax na ne ku ko mokkal itam duñ ko laaj ci bàmmeel. Moom loolu sëriñ bi moo ko waxoon boppam. Mel na ne sax am na benn naar bu ko doon laaj ne ko damaa dégg ñu ne am na xasida boo xam ne yaa wax ne ku ko mokkal duñ la laaj ci bàmmeel. Mu ne ko du xasida gi yëpp de, waaye benn bayit rek la ca. Kon loolu lu kawe la. Naka noonu ya'budu kullillaha rabbul alamin yi sëriñ bi tënkee yawma mawlidihi haza, nee na moom it ku ko jàng am nga tiyaabay jaamu Yàlla 2 at. Ba tey itam am na ay bayit yu mu waxoon ne ku ko xool sunu borom subhanahu wa taala dina la musal ci gumba. Te mooy li waxoon ne wa qaddimil uxra ala dunyaaka in kunta taliban rida mawlaaka wala yaxul ma usruhu min niami tanfadu baynaka wa bayna al mun'imi wastaxyi min nasari rabbika al karim fa adamul xayaai chimatul laim. Bayit yooyu bayit yu am solo la lool ci nit ki di ko bàyyi xel, ndax lim ciy wax mooy nit ki waxtu wu nekk day jiital àllaaxiraam ci àdduna, bu fekkente ne ngërëmul sunu borom subhanahu wa taala ngay sàkku. Te it xéewal yi nga xam ne moom la la sunu borom subhanahu wa taala di xéewale, nga xam ne day jeex, fexeel ba bu mu dox sa digganteeg sunu borom subhanahu wa taala. Te it waxtu wu nekk na ngay rus Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ci gis gi mu lay gis ngay def na ko sudul noonu, ndax nee na ñàkk kersa kat jikko yi ñi baaxul la, ñàkk kersa jikko yi ñi nga xam ne baaxuñu la. Kon xasida yi bari nay njariñ lool. Bu loolu jàllee itam sëriñ bi am mbindam bari doole lool, ñu jukki ci ay bayit yoo xam ne itam waxal na ko boppam ngir rek bëgg gën a fonk xasida yi, gën cee sóobu bu baax a baax. Bokk na ci waj'al kitaabatiya min sal yawmi fawqa salaatin qubilat wa sawmi, na nga def sama mbind mi mu kawe julli gu ñu nangu wala koor gu ñu nangu. Loolu nag bu ko waxee maanaam tiyaaba ji rek la ci jublu, xëy na dinañ ko leeral ci biir insha Allah. Ak li mu wax ne yaa man midaadiya ja'alta kadima man ma'ahu qad shahidu min qudama, yow sunu boroom yaa def daa ji may bindee sama xasiida yi mu yamoo dereeti ñi nga xam ne ñoo dee ci xare, ndax ñi dee ci xare la leen rey ci xare mooy taxawal lislaam. Te Sëriñ Tuubaa itam xalimaam ak daam lim ci jublu mooy taxawal lislaam rek. Moo tax mu ne sunu borom def na sama mbind, def na samay daa mu yem ak ñi nga xam dereeti ñi nga xam ne ñoo dee ci xare. Ba tey wax na itam ne waj'al hurufi mu'jizatin uxirat wa xayra xayratin ladayka duxirat, na nga def sama mbind yi mu doon mu'jiza yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay yiw yu baree baree bare yoo xam ne danga koy denc ba ëllëg yawmal xiyaam. Wax itam ne waj'al kitaabati ilallahi ahab min kulli xattin wa ilal maahi ahab, na nga def sama mbind mi yow sunu borom mu doon mbind moo gën a bëgg ci mboolem mbind yëpp yow ak sa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak li wax ne hadiyati ilal jinaani saafiya kitaabati min kulli daa'in shaafiya, sama mbind mboolem jàngoro yëpp lay saafara. Ak li wax ne haajat xasaidi qulubal anbiya maa al malaikati inda rabbiya, sama xasiida yi dañuy jeqi xoli yonente yi alayhi salaatu wasalaam ak xoli malaaka yi alayhimu salaam. Kon loolu lu am doole la, loo xam ne day yëngal malaaka yi di yëngal yonente yi, loolu lu am doole la. Ak li wax ne haajat xasaidiya qalba kulli man lahu saadatun walin qaaran aman, sama xasiida yi képp koo xam ne nar naa texe faaw sama xasiida yi dinañ la yëngal. Képp ku nar a texe rek faaw di nga bëgg sama xasida yi, faaw tamit buñ koy jàng dina am lu mu def ci sa xol. Kon loolu lépp di doole joo xam ne mbindum sëriñ bi am na ko. Bu loolu jàllee itam ñu moytu bu baax ñun taalibe yi ci woru ci mbindum sëriñ bi, comme liñ fi wax léegi, bépp njariñ bu ñu wax ci xasida yi rek tax nga bàyyi ko ci ak jaamu Yàlla. Loolu mel na ne day faral di am ñu muy dal, doyloo sëriñ bi wala doyloo mbindum sëriñ bi tax nga woyofal loo xam ne suñu borom da koo fonk. Loolu kenn ku nekk war na ko moytu, ndax mel na ne ay jamono xaw mi ngi am ba léegi am na bayit bu sëriñ bi waxoon ne mabdaliya tuhra bila injaasi man qaada lil am na bila ijaasi. Am na ñoo xam ne seen ñàkk xam ak seen ñàkk dégg arab tax na ñu daan wax ne bayit boobu bu ko wax rek mel nga ne jàpp nga, ba tax daawuñ jàpp. Loolu musiba la, loolu musiba la.
Te loolu sëriñ bi boppam la jublu, maanaam tiyaaba yi ku jàpp rek la ci jubloo woon, waaye waxul kenn di ko jàppee. Am na ñoo xam ne itam seenu bàyyi julli ci yu mel noonu rek la tegu, lu ci mel ne waj'al kitaabatiya min sal yawmi fawqa salaatin qubilat wa sawmi. Loolu bu ko sëriñ bi waxee itam warta tax kenn bàyyi julli, maanaam li ñu war a xam mooy doole ji rek ak tiyaaba ji nga xam ne moom la xasida yi am. Ndax ñi xam médecine dañuy wax ne benn nen ak kilo ndawal ñoo tolloo, maanaam li benn nen di def ci nit loolu la kilo ndawal di def ci nit. Kon loolu li tax maanaam dañoo xam li muy jariñ ci nit rek, waaye taxul nit ki bàyyi fi ndawal di jëfandikoo nen kese. Kon bu sëriñ bi waxee ne sama mbind mi kawe na jaamu Yàlla gu ñu julli gu ñu nangu wala woor gu ñu nangu, wër na tax kenn bàyyi julli, maanaam da ngaa war di julli di woor waaye di jàng xasida yi, ndax da lay yokk tiyaaba rek. Ndax li Alquran waxoon ne inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquuta, ba léegi dara tuxalu ko. Li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon itam ne asalaatu imaadu diin, loola dara tuxalu ko. Li sëriñ bi waxoon itam ne waalam bi anna salawaatil xamsa faridatun qataan wuqita labsa, loolu itam dara tuxalu ko. Te xeeti mbind yu mel nii nga xam ne nit da ciy sukkandiku ngir bàyyi ak jaamu Yàlla, loolu luñ war a wattandiku la. Ni ko sëriñ bi waxee ci Mawaahibul Xuddoos, bu ma juumul, wa rubba kaafirin naasiin musabbabi an jahli shaxsin bi lisaanil Arabi. Nee na bari na kéefar goo xam ne la ko sabab mooy ñàkk a dégg làkku arab, ñàkk a dégg làkku arab, maanaam dégg sëriñ bi wax li nga jàpp ne lii la ci jublu, fekk jubluwu ci loolu. Loolu taalib bu nekk war na ko moytandiku. Bu loolu jàllee itam ñu bàyyi xel bu baax xeeti njàngin yi tamit. Njàngin yi am na ay xeet, am na yellu boo xam ne yow rek yaa koy dégg, am na yellu boo xam ne ki dend ak yow mën na koo dégg, am na itam jàng yow kese di ko yëkkati ca kaw, mooy rajas bi suñu Usmaan doon def léegi ak kuréel li tu tànk yi doon def léegi. Xeeti jàng yooyu bokk na ci xeeti njàng yi xasida. Su ko defee yii yëpp nag bu ci ne am na ñu ko war a def, am na itam ñu ko war a def ngir seen jëf mën a sell dëppoog itam bëggug sëriñ bi. Bu dee jàng di yellu yow kese nga xam ne yow rek yaa koy dégg, loolu baax na lool, waaye nag am na ak wóoradi. Ndax wóoradi gi mooy mën naa am ngay tëb ay baat te doo ko yëg, te loolu baaxul. Te it ñaare itam doo ci am yëg-yëg bi nga ci war a am dëgg-dëgg doo ko ci am. Teewul nag am na ñoo xam ne boobu moo gën ci ñoom. Ki mu gën ci moom mooy ki nga xam ne dafay tudd Yàlla lu bari, di tudd Yàlla lu bari, di tudd Yàlla lu bari, ba buy tudd Yàlla di yëg ay tànkam ni muy riiree, loolu baaxul ci moom. Kooku tudd Yàlla gi mu yàllu ko moo gën mu di ko wax ca. Kon Yàlla boobu li muy ñàkk am wóor, li muy am ak wóor di teewul am na ñoo xam ne moo gën ci ñoom. Bu dee yàllu boo xam ne ki nga dendal dina ko dégg, loolu bari na njariñ, ndax benn dina tax doo ngistal, waaye tamit dina tax itam ki dend ak yow bu la gisee yow ngay jàng, moom it mën naa jël ak xasida toppandoo la, te loolu tiyaaba la ci yow, tiyaaba la itam ci moom. Xëy na li ci wóor a di te mat a moytandiku ko rek mooy di wane sag man ma xaarit ak sa gaaw ci jàng. Léeg-léeg da ngay gis ku yor ak xasida di jàng, waaye daanaka da nga naan kii xanaa jàngul, nii rek day wëlbati rek wëlbati rek, loolu du am jàng. Xasida yi noo ko gën a mën a teewloo rek moo gën. Baat bu nekk boo mënoon wax baat nopp waxaat baat nopp sax moo gën, waaye am na xeetu njàng yoo xam ne moom du am njàng. Bu dee njàngum kuréel itam moom it bari na njariñ lool, ndax sëriñ bi amoon na kuréel bu ko daan jàngal, muy kuréelu waa kër sëriñ Masamba. Te sëriñ Masamba moo leen daan digtal daaj yi, te daaj yooyu yëpp itam bu ci nekk daanaka lu ci bari ci sëriñ bi la daan jógee, rawatina daaju Mawaahibu bi. Loolu nag képp koo xam ne bokk nga ci ñu koy def sama classe gi, maanaam nañ fexe di bañ a feeñal seen baat bu neex ngir sellal seen jëf, maanaam dañ koy def rek ngir jëm Yàlla tax, di ko sellal ngir jëm Yàlla tax. Bu jàllee itam rajas moo ci topp. Rajas nag moom mel na ne moo ci gën, bu fekkente ne sellal nga moo ci gën. Li tax moo ci gën moom rajas sëriñ bi daana ko defal boppam. Sëriñ bi daana yëkkati xasida boppam ci bi mu nekkee ci géej gi, bi mu nekkee njaareem itam daanañ ko dégg ci biir kees gi muy jàng xasida di ko riim ci kaw. Kon moom it bu koy def moom dinañ bari na njariñ lool. Bu koy def wéet nag moo gën, ci la tiyaaba ji ëppee. Te it ñaare ku ko def ba noppi itam boo noppee faaw di nga am loo yëg ci sa bopp.
Waxuma nag comme jàng mbooloo mi ñuy def, maanaam nga wéet yow kese dem ci àll ngay yëkkati jàng ba ñàkk, loolu boo ko defee faaw di nga am loo yëg, maanaam na ko mbokk taalibe yi gisee. Bu jàllee nag melaw ki koy jàng, melaw ki koy jàng, maanaam xasida yi lu Sëriñ Tuubaa fonk la, lu Yonent bi fonk la, lu sunu Borom subhaanahu wa taala fonk la. Kon ki koy jàng war naa am melow mu meloo. Ki koy jàng na laab, na toog itam ci barab bu laab, bu mënee xeeñ lañ ko lañ ko lañ itam mu xeeñ lañ ko lañ, jublu penku, génnee xelam ci àdduna, teewal jëmmi sëriñ bi. Bi mu nekkee ci géej gi tubaab yi di ko sonal, ak bi mu nekkee njaareem ñàkk liberté gi mu amoon, yooyu yëpp nga koy xalaat, yooyu mooy dem ba jural la léeg-léeg ngay gis ñu jàng xasida am taalibe boo xam ne day jékki-jékki rek mel ne ku daanu jël, fekk xeeti leer yooyu muy xalaat moo ko dugg ba mënatu la téye boppam. Kon melo gi ngay jàng na bàyyi xel loolu bu baax a baax. Bu jàllee itam ñu fonk ko bu baax ñun taalibe yi, bañ koo jàppe nii ay téere nii rek, nañ ko fonk bu baax a baax a baax. Ndax fonk gi képp kuy ab jullit la war, waaye rawatina nag taalibe bi. Ndax sunu borom nee na wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi. Li sunu borom subhanahu wa taala war maal de, fonk ko moo gën, fonk ko moo gën. Kon fonk xasida Sëriñ Tuubaa yi lu am solo la, ndax sëriñ bi fonkoon na ko, sunu borom fonk na ko, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam fonk na ko. Tey daana wax ne uktubu naaqilan min allawxi wa min qalamihi wa fi xurubi lam amin. Samay mbind maa ngi koy doxalee ca lawxul mahfuus. Kon loola lu mat a fonk la. Nee na itam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fonk na ko lool, ni mu ko waxee ci jës bu muhammadin man bajjala xasaidi wa sallimi. Kon fonk bi nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Tey kenn ku nekk itam lu mu ci am na xam ne doyul, lu mu ci am rek xasida bu mu dégg rek te amu ko na ko wuti. Sëriñ bi mas naa woo sëriñ Mourou Moustapha ak sëriñ Fallou, laaj leen lu toll lan lañ am ci xasida. Bañ ñëwee ba war ko li ñu am, sëriñ bi da koo xeeb lool, ne leen lii bëriwul de, te booba lañ ci amoon bari woon na lool, ci ñi ëppale woon xasida ci lañ bokkoon, waaye teewul sëriñ bi xeeboon na ko lool. Kon taalibe bi lu mu ci am rek du doy. Bu loolu jàllee itam ni ko sëriñ bi fonkee woon moom xasida yi, xasida zikkar la, te alxuraan nee na wala zikrullahi akbar. Moom sëriñ bi daana ko bind di ko naan, daana ko bind itam di ko raayoo, ngir xam ne sunu borom subhaanahu wa taala fonk na ko. Daana wax ne itam ne bu ñuy jàng xasida yi malaaka yépp dañuy teewlu. Am na jàngkatam boo xam ne ba mu faatoo bi mu génnee àdduna, sëriñ bi dafa génnee perkaal bu weex wax ne nañ ko ko jox, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ko jox. Te it na ngeen xam ne armeel ya mu jëm ku mu fa fekk ñu jéggal ko, ku ko fa fekk itam ñu jéggal ko, mooy armeelu Jurbel yi, mooy armeelu Njaaréem yi. Kon fonk xasida am na solo lool. Am na ñu mu doon suulloo itam ay xasida, maanaam def ko ci ay gaal di leen ko suulloo, joxoon leen am mbàjj, mbàjjum leen ngir rek wane bu mu fonk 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 bu mu fonk xasida yi. Da leen wax ne bu ngeen demee ba sonn na ngeen lal mbàjj mi, jël gaal yi teg ci kaw te yéen ngeen tëdd ci suuf, waaye bu leen bu xasida yi tegu bu ko ci suuf. Kon loolu day wane fonk bu mu fonkoon xasida yi. Daana wax itam ne léeg-léeg ma gis nit ci pays bu sori lool, du ma xam lu ko fa yóbbu, waaye bu ma xoolee rek damay xam ne sama xasida yi, damay xam ne sama xasida yi la. Daana wax itam ne na ngeen leen fonk bu baax a baax a baax, ndax képp ku leen fonk ba génn àdduna, boo génnee àdduna ñoom xasida yi dañuy soppali ko ay jëmm di la wéttali ci sa biir bàmmeel. Naka noonu jëfi doomi aadama yëpp noonu la mel. Bépp doomu aadama ay jëfam lu mu jëf rek bu ëllëgee buñ ko bàyyee ci biir bàmmeelam, jëf yooya dafay nekk jëmm ci biir bàmmeelam di ko wéttali, moo xam jëf ju ñaaw la, moo xam itam jëf ju yiw la. Te xasida ku ne xam ne ne jëf ju yiw la, moo tax mu ne.